Asalaamualeykum, yàlla na ñépp am jàmm. Kii mooy royukaay bi. Kooku kan la? Xanaa ki Yàlla tabaraka wa taala joxañ ne waajaa ngee, jàpp leen, roy leen. Lépp num ne noon la, ne leen waaw, lum ne déedéet, bàyyi leen. Wa ma ataakum arrasulu fa xuduuh wa ma nahaakum anhu fantahu. Muhammad Almaahi Mahmoud rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, kooku mooy waaji rasulu rahma, yërmande ji. Ana rahmatum muhdaa, moo ku baax ki mooy wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: yërmande laa juma Yàlla jox leen, jël leen ma. Buñ ne yërmande, mbokk yi, xel dem ci xale. Ñenn ci waxkat yi ñeme Yàlla, ragal ñàkk tax ñu fas yéenee jam lislaam ci ne sàmmul àq ak yelleefu xale wala protéger wu ko ci ay àqam. Ma ne aha kay, kaay leen man ak yéen, yéen ñi nga xam ne yéenay wax ni da ngeen di sàmm àq ak yelleefu xale, ñu ne groupe ci kanamu ko baax ki, tànk ci leeri njàngaleem, xool ba xam sàmm na àq xale, waaw wala déet. Wolof nee na fagaru moo gën faju, xoddiku ba nga lakk lépp. Moo tax lislaam fagaru ca teel, ne xale pour ñu yar ko laata muy gane àddina la ñuy xedd ci moom. Maanaam jigéen gi na góorgóorlu ba képp ku muy sëyal na ko xool, tànn ko, mu nekk borom jukko ju rafet. Góor gi buy tànn soxna na nekk koo xam ne borom jukko ju rafet la, borom diine ju baax. Ñaari gor suñu àndee faw ñu am ku leen ñetteel di gor ni ñoom, set wicc ak mbaax yomb. Kon lislaam tàmbali na ca teel ngir waajal xale, bëgg bu ñëwee ci société bi mën a dund dund bu ñoŋ, dund bu baax. Lépp luy waral ñu gaañ ko wala mu gaañee, moytu ko. Lislaam ci tënk yamul foofu, waaye xale bi bu juddoo nañ ko tànnal tur wu rafet. Wépp tur woo xam ne tur wuy wane violence la, wépp tur woo xamee ni tur wu ñagas la, wu ñaaw, nañ ko moytul xale bi, tuddee ko tur wu rafet wu jekk. Yamul foofu, dem ak moom ci tënk ba tey, mbokk yi. Xale bi lislaam yar ko ci anam gu wuute te bari, sant ko ñaari waajuram, gàllu ko ci seen wuloos. Nañ ko yar ci yaramam, yar ko ci xelam, yar ko ci jukkoom, maanaam ruuxam, waaye yar ko xattaa ci yëg-yëgam. Kenn yeggul fi lislaam yegg xale. Lépp danañ ko leeral, neel tekk déglu ma. Nañ ko yar ci yaramam, maanaam wér gi yaramam, ci li muy lekk ak li muy naan. Walwalidaatu yurdi'na awlaadahunna xawlayni kaamilayn liman araada an yutimma radaa. Waajur wu jigéen wi na nàmpal xale bi nàmpal gu jaar yoon ga gën a mat 2 at. Sant waajur wu góor wi ne ko dundub xale bu jigéen bi nàmpal na mat sëkk ak koddaayam na jekk, bu dara manqué, lépp la na teew ci waxtoom ak ci barabam. Wa ala almawludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil maaruf. L'islam bàyyiwul dara. Ñaari way dencante, yenn saa yi saytaane mën naa ñëw ñu féewaloo baa ñu am ñàkk déggoo. L'islam ne taxawal seenu ñàkk déggoo bu ci xale bi bokk, nañ ko protéger ba ni mu war a nampee, seenu ñàkk déggoo bu mu ko lor. Su ngeen ñàkk déggoo ba xatta jur na seenu teqaliko, xale bi moom aqug nampalam nañ, xale bi moom aqug nampalam nañ ko sàmm, nañ ko nampal ak nu ngeen man di déggoo. Kon l'islam bàyyilul xale dara, fépp la dugg ak moom. Yamul foofu ci tënk, continué na yar na ko ci yaramam, mu des ruuxam. Bu xale amee 7 at, lislaam ne nañu yar ruuxam, yar ko, marale ko ak boroomam, mu xam ne àddina ji mu nekk Daa am ku ko fi indi te am lum ko sant, muy jaamu ko. Te kooku la tax mu sant ko ko mooy fexe ba mën a nekk ci àddina nekkin wu sell te jaadu, moom ak yeneeni moroomu nitam. Tax mu sant waajur yi ne leen: muru awlaadakum bis salaa wa hum abnaau sabaa, wadribuhum alayha wa hum abnaau ashra, wa farriqu baynahum fi lmadaaji. L'islam ne xale yi bu ñu amee 7 at nañ leen digal julli, digal gu yem, gu ndànk, ànd xel ak xalaat. Waaye bu ñu demee ba am 10 at, nañ leen ko digal digal bu gën a sévère. Mooy lan? Bu ñu demee ba nar ko lànk, na yar yi ñëw, waaye yar bu ndànk, bu mu gaañ, bul xusi, bul newil. Bu demee ba amatul njariñ sax, bàyyil. Ba tey lislaam mi ngi yar ruuxu xale bi, yar xelam, waaye des na yëg-yëg. Yëg-yëg bi mooy lan? Bu ñu demee ba am 10 at, nañu teqale diggante tëdduwaay yi, góor ak jigéen, moo xam ndey ak baay lañu bokk wala dañoo bokk baay rek, nañu teqale diggante yi, ndax góor ak jigéen bokk yi pilis la ak moyen, fu ñu dajee rek musiba am. Kon lislaam kenn sàmmul ak xale wala mu protéger ko ku mel ni moom. Bu leen ragal lislaam, ñëw leen ci diine ji. Wala tahinu wala taxdanu wa antum al a'lawna in kuntum muminin. Sallu ala alhabib. Ila liqa.
فمن يعظم مولد نبينا بالهدى فلا يحاسب غدا فاحترم وحسيمي.